Salaamaaleykum. Gars yi, bëgg naa leen. Je suis très content ci soirée bi, fier d'être là avec toujours label bu mag bi nekk Sénégal muy Subatel. Kii ma am lu ma ko waxoon démb: góorgóorlu, concurrence bi commencé na parce que yaa ngi marqué point. Valeur am bi ma ko digal ak li ko Matar Diop digal, loolu lay def. Du tontu, surtout du tontu góor jigéen. Don Diego, je précise bien mes mots. Sidi du ñemeelwul tontu parce que du devoir am, entourage am baax na, il a des conseils. Du tontu jàppatat, du tontu góor jigéen, du tontu benn lobby, parce que tey kooku di ko xooxotal mënu ko. Man saaga naa ndeyam te danaa saaga ndeyam. J'ai pas froid aux yeux, milliardaire la man dama osé, non non.
Mais don gars yi ñu dem après koor gi nag, maa ngi ñaanal Yàlla jàmm. Don, ah, bàyyi ma tàggoog yow, bàyyi ma tàggoog yow, bàyyi ma tàggoog yow, bàyyi ma tàggoog yow. Waaw, non, bàyyi ma tàggoog yow. Grand frère, grand frère, eh, sa café buy naan café léegi, bàyyi ñu tàggoo. Waaw. Dimbali ma rek. Barke Sëriñ, non, yow jeex na. Eh, tëddal nelaw, yow suñu grand frère nga. Ayca, eh, mais sama benn papa nag daf fee nekk. Lamine, dimbali ma ci retour yi.
Matar, gisuma ko sax.
Waaw, mais Don, maa ngi lay ziar.
Waaye dolli ziar.
Gëj a gisee, namoon naa la de.
Maa la raw.
Maa yow moom gëj
Ba pare kontaan ci seen liggéey. Am na solo. Parce que yéen a ngi innové. Surtout Mbaye, je l'aime bien. Yaay ku càcce maa ngi ñëw.
Don nag, réew mi yow lañ
Parce que xaaral ma pare. Parce que dama bokk ci bu baax. Di liggéey ci télé bu baax bu mag. Rampe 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 ba yegg si fii. Boot nag artiste bu nekk. Je précise bien mes mots. Dimbali artiste bu nekk ndax sur la côté de communication ak promotion artiste yi. Tey am na loo xam ni metti na ma, metti wu ma.
Lan moo la metti?
Parce que Ndeye Ndiaye Banna, bi ma ko déggee sortem bi mu def, j'étais très ému. Parce que xam naa ci moom diine, am na diine, c'est vrai. Xam naa ci moom am kilifa. Parce que mooy li may wax toujours, nit day am kilifa. En plus xam naa ci moom yeru. Elle est très polie. Début bi xam naa ko blâmer, mais après j'ai compris. Tey Sidi wax na, moo tax mënuma wax ci moom, parce que nee na Sidi Diop moo tax mu xam àdduna. Sidi Diop dimbali na ko. Sidi Diop tey am naa fit ànd ak moom parce que il est dans le chemin. Mi ngi ci yoon bu extraordinaire.
Dawoo si dara.
Déedéet, parce que tey marqué na point, ñu ngi koy concurrence ak ñoo xam ni ñu ngi ci game bi. Tey egg na niveau boo xam ni dama naan top niveau la. Je l'ai dit à la télé, j'ai pas froid aux yeux. Mu am entourage bu extraordinaire. Voilà, son manager est là, mu ci ànd ak
Jéggi.
Jéggi.
Jekki, waaw.
Jéggi nekk ku am diine en plus. Nekk ku yaru, Nekk ku ñu yar.
ndaw.
Nit dañ lay yar. Tey quel que soit alpha, quoi qu'on dise, Sidi il est dans le chemin. Moo tax dama koy encourager, di ko jàppale comme ni ma jàppale woon artiste yeneen ak yeneen ak yeneen. Artiste bu nekk jàpp na leen. C'est pas important que je cite des noms.
Mais
Mais def naa 12 ans ci game bi. Donc li may wax mooy label bii mu nekk Subatel na continuer motivation bi mu am, muy force bi avec Matar Diop Subatel et son manager et le staff bi, c'est important.
Mais doon yaa ngi wax lu am solo léegi, nga ne Ndeye Banaya ku am diine la, ku baax la. Mu xëy un bon jour dem beneen label, coow li bëri. Nan nga gisee nag demam bi ba pare mu dem fa, gars yi jox ko oto, coow li gën a bëri aussi?
Choix am la, na dem fu ko neex, parce que Sidi Diop moomu ko. Mais man sama gis-gis bu gàtt, waxoon naa ko, mënoon na bàyyi rakkam nekk fële, Moom mu nekk fi idole, mu nekk fi koo xam ne mooy tey game bi. Tey Ndeye Gueye Junior bu ñëwee day prouver parce que mën na lu muy def, tu vois. Moom mënoon na continuer ak Sidi parce que Sidi xale la, moo gunge, moo ubbi.
Épaulé ko, ànd ak moom.
Voilà, moom moo départandoo ak Sidi. Donc bu mu xaar ba arrivé Sidi mu bëgg décroché wu dem faneen, ànduma ci, d'accord uma ci, mais choix am la te apprécier na papaam, kon dina am barke, apprécier na yaayam, dina am wërsëg.
Nan nga gisee oto bi ko Wally Seck may?
C'est normal mu may ko oto parce que day defante quoi, foog mu defante. Am na ñu mu war a jox oto tey. Rambo boobu nekk ak moom war na ko jox oto.
Donc Wally day defante quoi.
Mais mooy li may wax rek, ngistal bi du ma ko mës a weddi, du ma ko mës a bàyyi.
Kon wax
Je l'aime bien, sama boy la, mais day ngistal, c'est vrai, mais day ngistal. Loolu même bu ma ko waxee, bu ma ko waxul yëpp, c'est vrai, je l'aime bien, sama jantal boy la. Mais tey oto boobu, ok, na ko may, mais na jox Rambo oto ak ñi mu war a jox oto, entourage am, c'est tout.
Mais lan ngay wax ci ñi ngay wax naan Omaro moom mooy recruter gars yi di leen yóbbu Faramareen, tax moo fi nekkoon, moo bëgg a yàq groupe bi?
Seytaane la kooku gañ. Man bëgguma wax ay waxam sax, seytaane la. Pawlish wax na lépp.
Ah bon?
Ouais, parce que il joue le jeu.
Ah bon?
Il n'est pas honnête, gëmul boppam.
Nga ne ma.
Mais oui, moom saaga naa ko fi, saaga naa ko fi moom ndax Wally, parce que soirée timis bi amoon, vous vous rappelez?
Ouais.
Entre 30 000 VIP, 1 million et quelques. Man maa ko organisé woon ak Sakhir Kébé ak Bijou Pata. J'étais avec Boris, le propriétaire de la maison Timis Club. Chaque jour ñooy nekk ak restaurant la Ngor. De passage maa ngi koy nuyu. Man ma génn, Omaro génn wax lu ko neex, ma génn saaga ndayam ni ko mënuñu def entrée 30 000 billets VIP 1 million, Sidi Diop def entrée 5 000 VIP 10 000, nga ni Wally moo yónni ay nit ñu yàq soirée Sidi. C'est pas vrai, da ngay fen. Man dama jàpp ci digg bi, man ko ci moo c'est pas vrai. Te boobu ñoo bokk boîte bi ñu liggéeyee. Injustice bëgguma ko, man je suis très direct. Faalewuma kenn, sama yaay dee na, sama papa dee na, sama jabar laa faale ak sama ay doom, parce que moo ma sagal.
Waay, mais nga yëg léegi ci soirée Sidi bi am benn cri de cœur, wax nga ne Sidi bul faale góor jigéen ñi, bul faale lobby yi, demal sa yoon, ku la laal ma jaar nga fu ñaaw ah.
Mais waaw, parce que j'ai.
Ku moom wax ji?
Non, loolu du question ku moom wax ji. Dina xam nday boppam. Let's go gars yi, one love.
Mais uy ma, gars yi ñeneen yaa tax Tange jóge leeral de. Gars yi ñeneen yaa tax Tange jóge leeral. Loolu il faut ñu waxtaan ci gars yi.
Non, loolu à suivre la.
Don.
Non, man damay je suis un peu pris. Loolu à suivre
gars yi da nga ñëw rek saa waay dem.
Man fu ma dem dama am ñaanu waajur. Mbay xam na li may wax, quoi qu'on dise, moom daf may woo di ma présenter ay kilifa. Ñu may ñaanal di ma teral. Donc tey sama yaay ñaanal na ma. Tey ñu ma naw ñëpp sama yaay moo tax. Li ma daan def sama yaay. Boobu dama doon utiliser alcool, j'ai tout arrêté. Cigarette laay toxantu ñi, mais sama jabar moo ma sagal. Moo ma dimbali. Boobu j'étais ivrogne, dama doon naan rek. Mais alhamdulilahi rabbil alamin. Ndeye Ndiaye Banna ne ko sénégalais yi baal. Bi ma dégloo sorteem, elle a été très directe. Na ko gars yi baal parce que fii àdduna la, ñeneen ak ñeneen ay kilifa ñu ko gën a nekk kilifa. Ñu ngi def lu extraordinaire. Xam nga li mu def? Non, man dépassé naa fu may journaliste yi di dugalee. Te yéen doo leen ay journaliste à 100%. Li may wax loolu la. Ndeye Ndiaye Banna na ko sénégalais yëpp baal.
Mais lan la war a def?
Sidi Diop bu mu tontu góor jigéen bu mu, parce que il a un entourage boo xam ni am na conseil. Donc tey man saaga naa fi ndey ko kooku noonu di wax ci Sidi Diop wala di ñi ci Mor Ngom. Yeah, j'ai tout fait man, waaw.
Nee na woykat yi lañ bëgg mu awu ji.
Délégué Amar moo ko wax, moo ne daa bëgg Sidi mu ñëw aw si Wally. Na leeralal wax ji. Délégué
Bu dul woon li ma am doom ak li ma am jabar ak li ma am conseil, fu ñaaw laay jaar.
Délégué.
Je m'en fiche, xaw ma kan la. Mais Sidi actuellement nii, je gère sa communication, je travaille avec Label Super. Foog mu am benn guerrier bu koy dooleel.
Épaulé ko quoi.
Épaulé ko, ku ko laal ma toj sa job bu ndey.
Kon soo bindee